Le poids du silence. Amara dàkk nañ ko liggéey. Ki nga xamante ne moo di yaay Idrissa bett na Idrissa ak Sira di fóonante. Loolu noonu yëpp ci biir résumé en wolof bi lay leer. Tey nag yaayu Amara dafa jële woon Amara pour mu ñëw baalu ak papam. Bu mu ñëwee nag muy baalu ak, baat bi suufe, papa ji naan ko da ngay yëkkati sa baat ci kaw. Papa ji dafa fuuy nag, barki Yàlla, man paa bi jéppi naa ko ci théâtre bi, billaay. Mais Amara baalu na ko en haute voix ba pare mu ne ko léegi baal naa la, xam nga lan ngay def? Da ngay jël caan bi nga defaral ko ba mu baax nag, bu mu bëri suukar falaa yem. Mais paa bi tamit soof na, oh my God. Ki nga xamante ne moo di yaayu Sira dafa convoqué ki nga xamante ne moo di Idrissa, mais balaa ma koy convoqué dafa bàyyi ba paa bi dem julli ji. Ba paa bi julli jee nag mu woo Idrissa naan ko keroog Rokiya maa ngi moom waxtaan nañ, mu ne lu xewoon ci anniversaire ba, lu mu fa waxoon yëpp ndakate loolu noonu yëpp du si dëgg. Mais man tey damay ñëw di waxtaan ak yow en tant que parent ak doomam pour nga gaaw accélérer seen mariage yéen ñaar rek. Idrissa ne ko yaay, nga baal ma de, mariage bi bëgg naa mu teel am sax, mais instant yi suñu auberge bi la ñuy waaj a tijji, instant yi liggéey boobu noonu moo ma téye rek. Mère bi ne ko ah Idrissa, li nga wax nii moom yenuwul benn maanaa, ndax yàgg nañ fi gis nit di liggéey ba pare takk jabar. Mais Idrissa dafa insister ci affaire ne mère bi na ko may tuuti ndax daa am lu ñuy régler rek, une situation bu ndaw moo tax Idrissa daal daw na wax ji quoi. Mais mère bi daf ko bëgg forcer mariage mu teel ko def. Idrissa nag bu mu ñëwaatee ci kër gi dafa jël reer di ko yóbbul ki nga xamante ne moo di Sira. Sira nag da ngeen war a xam ne instant yi day def examen, moo tax dafa sonn, day réviser ba pare tëdd nelaw. Idrissa nag bu mu ñëwee laal ko tuuti, après mu yeewu. Idrissa dem bay wax, mu ne ko noppil, xam naa li nga bëgg wax lii yëpp, li ngay wiir wiir yëpp lan nga bëgg a wax, maanaam sama examen yi moo ma topp sonal ma, moo taxit nga may xoolee nii. Mais dañoo dem ba ci kanam Idrissa changé débat bi, ñoom ñaar ñuy waxtaan ci seen biir di kaf di foodree quoi, naan ko examen bi moom da ngay tee rek. Ba ci kanam ñuy kaf fu ñuy kafee, Idrissa jege ko, ñoom ñaar ñu fóonante, daa mel ni jàll nañ si leneen sax. Idrissa nag découragé na, génn ci biti découragé ne moom lu tax mu def lii. Mais dañoo dem ba ci kanam Sira fekk ko ci biti, accolade ko encore une fois, ñu taxaw di waxtaan. Sira nag ne tey laa gën a kontaan ndax lii ma def ni yëpp rëccuwuma si dara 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 benn yoon. Sira daal loolu la wax, neen lu mu def rëccuwu si dara, mooy loolu. Ba ci kanam nag ñu nekk foofu passé à l'action encore une fois, ki nga xamante ne moo di yaay Idrissa moo ñëw rek bett leen ne Idrissa, affaire bi ngay def ni rek. Idrissa tin na yaay du li nga foog de. Mu ne ko xëy xanaa man aw may bët, maa gisal sama bopp. Ñëw commencé xas Sira: Sira, yow yaa yées, Idrissa mii fiancé ak sa mag Rokhaya, yow tey ngay taxaw di def sa jëf yu ñaaw ji, di fóonante ki nga xamante ne moo war a takk sa mag. Yow Sira ku ñàkk fayda rek. Ki nga xamante moo di Idrissa ne yaay loolu yëpp Sira dafa dara, man mii la. Sira, demal nga dugg si néeg baam ak sama yaay. Yaay ji nag jubluwaat ci ki nga xamante ne moo di Idrissa, nekk foofu di ko xas ay xas yu métti. Yaay ji xas na Idrissa ba mu ràpp, naan Idrissa yow da ngaa yées, li nga def ni waroo ko woon def, mag ak rakk seen diggante nga naan na nga ci jéem a def nii, yow moom ku yées nga, bu yeboo lii moom nga changé ko, mooy comportement bi moom baaxu ko. Le lendemain nag Sira dafa war a def fi examen, moo ki nga xamante ne moo di Idrissa ànd nañ ba ci lieu fu ñu waree defee examen yi. Mais Sira dafa découragé naan man kontaan noon naa, mais sa yaay bu mu ñëwee dafa yàq lépp, instant yi xaw ma lan lañ nar a wax, ngir Yàlla officialiser sama diggante man ak yow. Mu ne ko Sira, man damaa joxe sama kàddu ba pare mënu ma si wax dara. Mu ne ko hey, comme ni nga joxe woon sa kàddu noonu ngay delluwaatee ci nit ñi, nga ne leen li nga def mënoo ko, yow bëggoo Rokhaya, Sira nga bëgg, affaire yooyu. Maanaam wax jooju noonu la fa waxoon. Léegi Sira nee na ko konte loolu nga gisee, man maa ngi dem defi examen quoi. Mais Sira man est-ce que dina am examen bu muy dem defi? Man ragal naa est-ce que dina am, même bu jàngoon ba nekk crack, ndax instant yi nga jàng ba pare nekk ci ay problème, non gaw ma ne di nga ci mën a génn à 100% tamit. Oh my God, man scène bii nii man neexuma dara, neexuma dara. Diggante Amara ak Alima, man seen scène bi neexuma dara. Imagine toi, Amara papa moo takk Alima, léegi Amara tourné waat di génn ki nga xamante ne moo di Alima. Léegi théâtre lan lañ bëgg jàngal la? Dama leen di laaj, théâtre bi ban leçon la ñu bëgg a jox fii? Ban leçon? Fii amul benn leçon bu ñu fiy jàngal. Lii moom su fekkee leçon la, doonul leçon bu baax, du si diine, du si tamit ci côté société. Mooy loolu. Lii barki Yàlla man ànduma si. Mais ñu ngi waxtaan naka de Alima ci boppam lu mu ëmb, doom boobu Amara ci boppam moo ko moom. Imagine toi, doom bu Alima ëmb, kii moo ko jur, Amara. Mais loolu c'est désolant tamit. Lii film bi jaxasoo na daal, jaxasoo na trop. Amara nag bu mu demee bureau ba dafa tasante foofu benn collègue am, maanaam fu muy liggéeyee la dem tasante fa ak benn collègue am, mu naan ko yow tey moom la sa kanam bi changé na de, mbaa luñ doon foofee keroog rek ma daan la moo tax ngay jéem a doxalee nii? Mu ne ko déedéet, du loolu, affaire yooyu. Amara na ko su fekkee loolu la moom, loolu man foo kese laa ko jàppe woon quoi, mais yow sama employé nga, xam nga nekk foofu di kaañ waaju quoi, naan ko yow moom il faut ma jéem.
Laa yokkal salaire, affaire yooyu. Gaan bi ne ko boo ma moytul, man mi maa la nar a yokkal salaire. Te kaa bi noonu la nar a demee. Léegi nag Amara am na ku ko woo, mu wax kooku téléphone ba pare, tombeek paa bi ñëw, mu joxanteeg paa bi loxo, naan paa bi: "Man su ma màggee ni yow laa bëgg mel." Amara mooy wax loolu quoi. Ba ci kanam paa bi woote réunion, maanaam ñëpp ñuy liggéey ci magasin bi nañ ñëw, daf leen soxla. Bu ñu ñëwee ñoom ñëpp nag, paa bi ne léegi règle magasin yi day changé. Ki nga xamante ne mooy beneen waaju Amara doon waxal, kooku noonu la def léegi mu doon chefu lii bi, magasin bi. Léegi kooku moom mooy diriger magasin bi. Amara ne ko: "Papa, looy def nii? Da nga ma bëgg gàcceel ci samay kanamu nawle nii." Papa ji ne ko: "Hee, gi nga fii nii, man maa fi patron, lu ma neex laay dogal, dégg nga?" Léegi papa ji jox na kooku ordre, kooku mooy diriger magasin bi. Léegi ba paa bi demee nag, waa ji nee na Amara: "Jàppaleel booy yi ranger bagage yëpp." Imagine toi, Amara moo doon diriger waa ji, léegi waa ji moo koy diriger léegi. Te Amara moo andi woon waa ji ci magasin bi. Xaw ma ndax comprendre nga. Amara ci boppam moo andi woon waa ji ci magasin bi. Oh my God, imagine toi, léegi waa ji jël na place am. Léegi même boo bëggee jàppale nit sax, doo ko bëgg jàppale, ndax day ñëw bëgg laa romb tamit. Mooy loolu. Bu leen fàtte abonné, like, partager. Ba beneen épisode, incha Allah.